رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. قرآننا هو رينا في دربنا ودليلنا إن زاغت الأحلام. شهر الفتوحات التي قد سطرت.
أعوذ بالله العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم.
Online ci lëkkaloom ak
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jotaayu Ramadan, jotaayu Ramadan ngeen koy dégloo ci Seneweb rajo ak ci Nabi rajo fii ci studio Daara Ji online. Jotaayu Ramadan di programme bu leen Seneweb indil ci koor gi, ni ñu baaxoo di ko defee ak yéen at mu nekk, altine ba aljuma ñu indil leen tem boo xam ne mooy doon temu weer wi yépp. Ren ñu nekk ak yéen ci wàllu alxayaa u muy kersa. Bi koor gi dooreeg léegi ci lañu nekk di ci waxtaan. Di jéggalu bu baax nag démb déggu leen ñu, li ko sabab nag mooy coupure courant yi. Démb ba 4 heures du matin ñi ngi nekk, waaye courant yi waxtu woowu la ñëw. Bi ñuy waaja naafi la fii ci dëkk bi la courant yi coupé woon, dikkaatul ba fajar jot. Loolu moo sababoon déggu leen ñu démb. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, du sunu coobare. Falilahi alhamdu wa sukuru. Tey nag dañu am sunu technicien Abdoulaye Mbeng, ngeen miin ko fële ca siiwal ci aaxiru zaman, waaye tey moom la ñu àndal fii ci studio Daara Ji online. Moo nu nekkal tey ci technique bi. Ñoo daan toog ci technique bi, waaye tey moo ñu fa wuutu. Tey moom ñu ngi fii ñun ci biir ruq bi, mu làq nu fi, nekk fee ca machine ya tabaarakallaahu. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tamit technicien bi nga xam ne moom la àndal. Mel na ñaari technicien kon tey ñoo teewee Jataayu Ramadan. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Falilahi alhamdu wa shukuru. Danañ dikk ak yéen ci kersa ni ñu baaxoon di ko def. Bu ñu doxalee ba ci kanam, ñu dikk ak yéen ci suukaru koor. Bu ñu jógee ci suukaru koor nag, ñu indi leen seen naafila incha allahu taala. Kersa ñi ngi woon ci bind bi nga xam ni al imaam Abil Qasim al Qushayri rahmatullahi alayhi wa radiya anhu moo nu ko doon jox ci téereem bële di Risalatul Qushayriya.
Yéen a ngi déglu Daara Ji online, yéen a ngi déglu Daara Ji online.
Tey ñi ngi war a indi juróom-ñaari xeetu kersa yi nga xam ni wax na ne moo am. Xam nga waxoon nañ la bi ñu nekkee ci adabu dunya wa diin bu imaam Mawardi, ñu waxoon la ne ci mbind yi ñëw danañ la indil yeneen xeetu kersa, ndax Mawardi yu ci adabu dunya wa diin ñett la la waxoon: rus gi ngay rus Yàlla, ak rus gi ngay rus nit ñi, ak rus gi ngay rus sa bopp. Bi ñu tollee di la ko leeral, ñu waxoon la ni danañ la indil yeneen xeetu kersa yu bokkul ak ñett yooyu. Ñu waxoon la ne ci téere bii lañ koy jëlee. Tey incha allahu taala loolu ñu la digoon ci téere biñ la ko diggee woon moom la ñu tiim nii bëgg la ko indil. Nga xam ne indi na juróom-ñaari xeetu kersa yu bokkul, juróom-ñaari xeetu kersa yu bokkul. Bu njëkk bi mi ngi ko tuddee xayaul jinaaya. Dafa am kersa goo xam ne li koy jural nit ki mooy tooñ gu mu tooñ. Nit ki léeg-léeg dana def dara moroomu nitam, lim ko def yóbbee ko dootu ko mënatee gis, du ko mënatee xool ndax li mu ko def. Ci misaal, da nga gis ku lekk alalu jàmbur, lekk gim lekk alalu jàmbur jàpp ko, jural ko kersa ba mënatula janoo ak kam lekk alalam. Ba buñ ko laajee ne ko waaw lan moo tax diw mënatoo dem ci moom, nga ne diw de damaa xamul lan laa koy wax, ndax dama lekk xaalisam, jamono ma njattoon wala yu mel noonu, ut nga daal loo wax ba ne looloo tax mënatu leen a gisee. Loolu la ñuy tuddee xayaul jinaaya. Tooñ gi nga tooñ looloo la yóbbee mënatoo janoo ki nga tooñ. Tooñ gi nga tooñ ki nga tooñ moo la yóbbee mënatoo janoo ak ki nga tooñ. Waxal nga nit ki lu bon ci deram mu yëg ko, mënatoo koo gis ngir lim ko waxal. Def nga nit ki loo xam ne nii lu metti la, mënatoo koo gis ngir li nga ko def. Loolu la ñuy tuddee xayaul jinaaya. Mu joxe ci exemple ne maam Aadama alayhi salaam looloo ko daloon. Yàlla daf ko jël dugal ko biir aljana, lépp luy xeetu teraanga mu jox ko ko, ne ko nag garab gële bul ko laal, garab gële bul ko laal, amoo sens interdit aljana ba mu des garab gële. Garab gële moom sens interdit la, bul ko jege, bul ko laal. Waaye lépp lu nekk àjjana lu dul garab gi nag valable na pour yow. Maam Adama alayhi salaatu wasalaam xëy rek Iblis sëkkatal ko, yéeg ca kaw garab ga naan ko ana shajaratul xuldi wa mulkin laa yabla, man maay garab gi nga xam ne nii ñaam joodo la,
Ngi déglu Daara Ji online Seneweb rajo.
maay garab gi nga xam ne nii boo ma lekkee da ngay doon buur. Yàlla li tax mu tere ma, mu tere la nga lekk ma, dafa bañ nga lekk ma doon Yàlla comme moom, looloo tax mu tere ma la. Waaye man ku ma lekk dootoo jógeeti aljana, ku ma lekk tamit sa nguur dootul jeexati. Bàyyiwul aadama, bàyyiwul aadama ba aadama lekk garab ga. Bi mu ko lekkee nag ci la ko suñ borom subhaanahu wa taala ne ko sa fini jeex na, da ngay génn aljana. Gannaaw bi mu ko jéggalee, gannaaw bi mu ko jéggalee la mu juum ba lekk garab ga, la mu juum Ba lekk garab ga.
Yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu
Waaw. Fa asa aadamu rabbahu fa xawa.
Mbokki réew mi,
Fa asa aadamu rabbahu fa xawa.
adduna bi, mbokki jullit yi,
Aadama fàtte la ko Yàlla santoon,
noo ngi leen di wax asalaamaaleykum rahmatullahi taala.
la ko Yàlla santoon la fàtte ba jëfandikoo lu wuuteeg la ko Yàlla santoon, la ko dal dal ko ca. Léegi aadama nag ci la jógee am kersa ngir li ko Yàlla waxoon ne bul ko def mu def ko, ba dafa meloon ne kuy daw Yàlla, ba Yàlla ne ko afiraaran minna, ndax dang ñuy daw yow aadama? Mu ne ko laa bal xayaa an minka, dawuma la mais dama la rus, dawuma la mais dama laa rus. Ñu ne loolu mooy kersa, mooy xayaa ul jinaaya, mooy xayaa ul jinaaya. Aadama alayhi salaatu wasalaam tooñ gu mu tooñ, jëfandikoo luñ ko santuloon, loolu moo tax mu rusoon suñ borom subhaanahu wa taala. Mu ne kon kersa dana juddoo foofu, dana juddoo foofu. Rus goo rus nit, lan moo tax nga rus ko? Mooy danga koo tooñ, def ko loo ko warta def, wala nga wax ko loo ko warta wax. Loolu mooy benn xeetu kersa. Beneen xeet bi mooy xayaa u taqsir. Xayaa u taqsir mooy kersa goo xam ne gàttañlu la, kersa gàttañlu. Dañ la liggéeyloo, jox la mboolem ay moyen ak i jumtuwaay, outils yi nga xam ne ni yëpp mooy yombalal sa liggéey, ñu jox la ko. Jox nañ la tenue bu baax, jox nañ la oto bu baax, jox nañ la kër gu baax, jox nañ la salaire bu baax. Ne la nag fi mu toll nii yaa ci des, mboolem lu doon tax sa liggéey jaar yoon mi ngi nii ci ak yombal, ñu defal la ko. Bul layoo ne oto ma tee xëy si, dama taxaw ci arrêt bi lu yàgg, oto ngi nii, 4x4 bu bees tàq ngi nii, ñu jox la ko. Bul layoo dama amul fu ma dëkk, fu ma dëkk sori, jox nañ la kër goo xam ne nii pour sa liggéey la, fu jege fi ngay liggéeyee, société bi ngay liggéeyee. Jox nañ la tamit salaire bu baax ba amoo problème mu borom boutique bee ngi lay xaar, boo ñëwee mu poñe la ci jàdd koñ bi. Waaye jox nañu la salaire bu baax booy mën a fajee sa soxla. Yooyu yëpp ñu jox la ko, jox la oto, jox la kër, jox la salaire bu baax, mais liñ la sant ngir nga def ko, bi mu demee ba weer wi dee ñu xayma gis ne defoo ca dara. Lañ la santoon ngir nga def ko, biñ demee ba weer wi dee ñu gis ne defoo ci dara. Léegi ki la sasoon liggéey bi, jox la salaire bu baax bi, jox la kër, jox la oto, indemnité sax léeg-léeg mu tegal la ko ci ndàmpaay, bi weer wi dee mu gis ne lam la santoon defoo ci dara, buñ la santoon 100, 20 yi nga def. Léegi ni ngay amee kersa jàkkaarloog sa patron, sa patron bi lépp lu ko waroon sa digganteeg moom def na ko, mais yow li la waroon defoo ko. Loolu la ñuy tuddee xayaa u taqsir, mooy kersa gàttañlu, mooy yow li la waroon defoo ko. Beneen misaal mi ngi mel ne sa baay yebal la ci tool bi, ne la tool bi yow yaay chef bi, yaa war a jiite liggéeykat yi, yaa leen war a wan yoon wu ñuy jaar, yaa leen war a teg ci yoon. Nga dem ca tool ba organiser fa tànn béer wala sabar, ña waroon a bay yëpp di fecc ba wàcc jot, nga def ko lu mat 15 jours, tool ba booy. Sa baay ñëw di wër si tool bi ànd ak yow, ñëw gis tool bi booy, dara bayuñ ko fa. Man la waaye yéen xanaa daaw leen xëy si ci tool bi? Nga ne ko aha kay. Noonu ngay amee kersa sa papa bu ñëwee fekk tool bi booy. Loolu tamit xeet la ci xeetu kersa yi, mooy kersa gàttañlu. Liñ la sasoon, liñ la santoon, liñ la digaloon defoo ko. Li taxoon ñu jox la kër gële, lu jox la oto bale, ñu jox la salaire bale, defoo ko. Li taxoon ñu am ci yow confiance ba ne la yaay directeur bi, yaay ministre bi, yaay député bi, yaay maire bi, biñ demee ba heure xayma jot, ñu xayma gis ne la taxoon ñu fal la matewoo ko.
Société bi ñu la jiital, société bi daanu na, gàttañ lu am na, te joxoon nañ la mboolem outil yi nga xam ne mooy yombalal sa liggéey, mboolem jumtuwaay yu doon yombal sa liggéey jox nañ la ko, waaye yow mataloo, matoo, mataloo, matoo la taxoon ñu jël la teg la fañ la teg, li taxoon ñu sant la lañ la sant. Loolu mooy kersa gàttañ lu. Mu joxe ci exemple malaaka yi bi leen Yàlla bindee sant leen ne nañ ko jaamu. Malaaka yi dañu jaamu Yàlla ba jaamu ga tar lool, waaye ñu xëy bis rek gis ne daal ñoom la nga xam ne moom la leen suñ borom subhaanahu wa taala sant, la nga xam ne moom la leen suñ borom subhaanahu wa taala sant, ña nga ca waaye xeeb nañu ko, ña nga ca waaye xeeb nañu ko. Ñoom sàgganuñu, malaaka yi sàgganuñu, ñàkkuñoo def la leen Yàlla santoon, waaye daal dañoo xeeb li ñu def, dañoo xeeb li ñu def. Ci lañ waxee ne subhaanaka maa abannaaka xaqa ibadatik, yow Yàlla kat tudd nañu sag sell, jaamu wuñ la dëggi dëggi jaamu nañ la war a jaamoo, jaamoo wuñ la noonu ni nga yellee ngir ñu jaamoo la ko ci dëgg-dëgg. Ñun malaaka yi jooxewuñu loolu. Malaaka yi kon ña nga woon ca la leen Yàlla sant, mais xeeb nañu la ñu def. Loolu tamit dana gaar léeg-léeg jëfkat bi mu am yéene lool ci li muy def, ku mu fonk lool jox mu nekk tailleur, ku mu fonk lool jox ko yére ne ko ñawal ma ko ñaw bu rafet, mu def ci bépp effort ngir ñaw yére bi ñaw bu rafet, ba yére bi yegg mu dem di ko jox ka ko ko santoon. Bi mu demee mu firi yére bi xool ne ko wax dëgg yére bi jekk na, mu ne ko man sax damaa am kersa de, ndax yére bi moom bu ma sañoon mu gën a rafet que nii, su ma sañoon mu gën a rafet nii mu mel. Loolu xeetu kersa la, kersay gàttañlu, kersay gàttañlu. La la waroon defoo ko na nga ko war a defee, nam war a matee, na nga ko yéene woon, nga am kersa ci ñàkk a matal gi na nga ko bëggee woon. Dana dal jigéen juy togg kersa googu, mu dem marché ba ndugg ñëw dugg ci waañ wi togg, sonn lool ci waañ wi, lu ne mu daj ko, waaye bi mu yekkee ñam gis ne daal togg gi dese naa neex, togg gi na mu war a mel melu ko, na mu war a safee safewu ko, mu yekk ko tegal ko jëkkëram, jëkkër ji lekk, mu yëg ne togg gi daal ni mu waroon a neexee neexewu ko. Dana am kersa gu jàpp ndaw si foofu. Kersa yi su ma sañoon ni may amoon yéene toggal sama jëkkër lu neex, gis naan daal li ma ko toggal dese naa neex, dese naa neex. Loolu xeetu kersa la, kersay gàttañlu, kersay gàttañlu, kersay gàttañlu. Man na dal conférencier bi tamit, ñu sant ko conférence, lañ ko war a jox yépp ñu jox ko ko, ñoo ko xottili yére, jox ko enveloppe, oto jëlsi ko, oto war ko yóbbu. Mu dem def conférence ba jeexal, yëg ne daal conférence bi daal neexul. Waaw, gars yi ñëw naan ko ñu ngi koy sant di ko gërëm, mun leen ah man daal yéene ji ma amoon sax defuma ko, ndax yëg na ne moom la mu amoon yéene ci def ko conférence, defal ko ñami defal conférence, yéene ja matul, la mu yéene woon defu ko, mu am kersa ci lañ ko santoon ngir mu def ko nam ko bëggee woon def, defewu ko noonu. Loolu xeetu kersa la, mooy kersa gàttañlu. Ñetteelu kersa, xeetu kersa gi mooy xayaa ul ijlaal, mooy kersa goo xam ne kersa màggal la, ni ki taalibe beeg sëriñam, lu mu màggal sëriñ bi daf koy xeeb. Sëñ bi bu dugg see noonu muy sëggee, noonu mu koy joxee ñaari loxo, noonu muy sukkee, kersawu màggal sëñ bi moo tax mu joxe ko noonu ñaari loxo, moo tax mu sëggee noonu bañ koo xool. Ba bu duggee ci saal bi fekk sëñ bi toog, bu ko joxee ñaari loxo fi mu sëgg day rusa siggi xool sëñ bi, ndax màggal gum ko màggal ak ni mu ko joxee cër. Ñaareel nit ki kum jox cër daf koy rus, kum jox cër ñaareel daf koy rus. Ba ni nga xamee ne noonu la ko waroon a xoolee, Du ko ni xoolee ndax ni mu ko rusee, ndax ni mu ko rusee. Loolu la ñuy tuddee xayaul ijlaal, kersak màggal. Dal na Israfil alayhi salaam. Israfil dafa jël laafam yi sàngoo ko, dafa jël laafam yi sàngoo ko ngir ruus Yàlla. Fu mu toll day jël laaf yi muuroo ko. Moom Israfil malaaka moom, ngir rus gi mu rus Yàlla sunu borom, ngir rus gi mu rus Yàlla. Israfil nag noonu ca Yàlla mu sàngooy laafam ngir rus ko. Noonu lay dalee nit kee képp ku mu rus, ba bu ko gisee mu wàccee bëtam. Bu doon wax ci kaw mu dugg si, mu yëg ne dugg si na, mu wàccee kàddoom. Bu doon xuloo sax, yëg ne diw digg na, mu noppi ak lu mer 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 mer. Kersa googu kersa màggal la ki nga màggal, ba tax nga rus ko rusin boobu noonu le, ba tax mënoo yëkkati sa kàddu ci kanamam, mënoo koo xool yenn xool yi, ndax rus gi nga xam ne nii moom nga ko rus. Am geneen xeetu kersa, mooy kersa goo xam ne nit ki def ko kersawu ci mbaaxam. Mbaax gi moo ko yóbbee mu dem ba jural ko mu am kersa. Lu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa baaxoon ba rus na, dafa baaxoon moom sallallahu alayhi wa sallam ba rus na toogandoog saxaaba yi, soxla boppam, war a noppalu, war a dallu, ne saxaaba yi jug leen dem. Waaye lu mu sonn sonn, saxaaba yi du leen wax jug leen dem, day bàyyi noonu rek toog, luñ ko laaj mu tontu, di waxtaan ak ñoom. Du bëgg a feeñal ci kanamam luy wane ne dafa sonn. Kersa googu kersa mbaax la. Am na koo xam ne mbaaxam moo ko jural kersa goo xam ne mënula gàntal nit, mënula jànni nit, mënula doyalal nit, mënula suufeel nit, mënula ñàkkal fayda nit, mënula wàccee daraja nit. Ndax lan? Ni mu amee kersa goo xam ne nii kersa ak mbaax la. Yonent bi gis nga bi ko loolu dalee saxaaba yi, Yàlla moo mujj ca suratul Ahzab naan leen wala mustanisiina li xadisin inna dalika kaana yu'di nabiyya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq shay'a. Waaw, yonent bi léegi léeg-léeg ngeen toogandoog moom di waxtaan, léeg-léeg ngeen toogandoog moom di waxtaan, mu soxla boppam, du leen ko mën a wax. Am leen xel nag, am leen xel ba bu ngeen toogandoog moom ab diir, jug leen ngeen dem, ndax toog bu yàgg bi dafay lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Munu leen a wax ne jug leen dem. Man Yàlla nag du ma rus dara ci dëgg, man maa leen wax, man maa leen mën a wax lii. Kon su ngeen toogateeg moom ba mu yàgg, xam leen ne daf leen a rus, mun leen wax jug leen ngeen dem. Kon am leen xelu jug dem. Loolu noonu tamit ku nekk war cee bàyyi xel. Am na koo seeti koo xam ni mënulaa wax jugal dem, yow yaa war a am xelum kii kat sonn na, kii kat gëmmentu na. Xam nga dem seeti sa xarit, wax dëgg fa Yàlla, ngeen di waxtaan di waxtaan ba muy jayaxu, nga naan ko sawaay yaa ngi nelaw, sawaay yaa ngi nelaw. Xam nga ne jug dem jot na, sawaay yaa ngi nelaw. Sawaay bu fekkee mi ngi nelaw kay, wax dëgg fa Yàlla, ne ko tàggu ko, ne ko maa ngi dem. Waaye sawaay ruus na la. Am na ko am naan la sawaay ba suba, waay man damaa sonn fi mu toll nii. Kooku rusu la moom, amul kersa ne la saawaay ba suba, amul kersa ne la saawaay ba suba. Moom bu sonnee danaan la saawaay man ba suba, man fi mu toll nii sonn naa, nga jóg dem. Waaye am na koo xam ne mënu laa wax saawaay sonn naa, saawaay ba suba, waaye day toog rek nga naan ko saawaay yaa ngi jayaxu, mu naan la non pourtant dama xaw a sonn rek, na nga def. Continué waat waxtaan, fellaat weneen waxtaan, toog tuuti mu jayaxuwaat, nga ne ko sawaay yow daal mel na ne yaa ngi nelaw daal. Waaw, wax dëgg fa Yàlla nag, jug dem jot na, jug dem dog jot na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit mbaax googu moo ko jàppoon ak saxaabatul kiram, ba bu toogaan ak ñoom gëmmentu lool, bëgg nelaw lool, waaye nag du mën a wax ni damaa bëgg a nelaw, damaa gëmmentu, wala damaa sonn, wala damaa soxla sama bopp, wala damaa war a jaamu ji Yàlla. Am na koo xam ne ci koor gi la nga ñëw seet ko, mu war a dem naafila ji, mu war a dem noppalu, nga ñëw fellu waxtaan naan ko sawaay taalaguñu ataaya jeeg nangam ak nangam yu ni mel. Mënu laa gàntal, mënu la wax dama sonn, mënu la wax nangam. Waaye am na koo xam ne boo ñëwee physiquement boo ko xoolee rek, yow yaa war a nekk nit, am lu la sa xel jox, am lu la sa xel jox, nga effacé wu.
Waaye loolu nag ku am xel moom moo ko man. Kersa googu tamit léeg-léeg am na koo xam ne kersa googu moo koy sonal, mooy kersak mbaax. Kersak mbaax moo koy jàpp ba lu mu soxla woon, bu nit ñëwee ne ko lii, mu yëkkati ko jox ko, sa mbubb mi daa rafet mu maye ko, ndax rus na nit ki soxla mbub mi mu sol mu gàntal ko, sa nangam daal yi mu yëkkati ko joxe ko. Kersa googu tamit xeetu kersa la, kersa la gu am solo. Ki nga ko séqal rek moom moo war a am xel. Waaw, kersa la gu am solo mooy mënoo wax nit ki jugal dem, mënu laa seet si nga doyadal ko, mënoo toogandoog moom, mënu la toogandoog yow nga suufeel ko, danga ko wan ci sa kanam sonn ma, gëmmentuwu ma, jataay bi yàggul ak man, yooyu la lay wan ci kanamam, ndax baax gu mu baax, baax gu mu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kersa googu dafa nekkoon ci moom, kersa googu dafa nekkoon ci moom. Am na geneen xeetu kersa goo xam ne moom la ñuy tuddee xayaawu xasama. Xayaawu xasama, xayaawu xasama mooy kersa goo xam ne li ko jur sa digganteeg nit ki mooy jaxasoo gu ngeen jaxasoo, miinante gu ngeen miinante, bokk gu ngeen bokk, moo jur mu dem ba nga miin ko. Lu mel ni ki sa goro la, moo la may soxna, nga rus ko. Lan nga ko rusee? Mooy yaay denc doomam. Lan nga ko rusee? Mooy denc sa doom. Loolu la ñuy tuddee xayaawu xasama, mooy nit ki li nga ko rusee mooy dafa am lu leen boole, lu jege lu leen boole, ba tax loolu nga ko rusee. Mënatoo ko def lenn li, ndax lan? Sa goro la, yaay denc doomam. Boo ko defee lenn li mel na doom ñi nga ko def, nga ne ah diw daal wax dëgg fa yàlla bu dul woon ak doomam nangam ak nangam dana am, waaye nag rus naa ko. Da nga dégg sax ku ko wax rus naa la ndax diw, rus naa la ndax diw. Xayaa wa xasama. Danañ ko rusee am koo xam ne rusoo ko, mais dafa am koo ko rusee, dafa am koo ko rusee. Lu mel ne xale bi nga rusee ko yaayam, nga rusee ko papaam. Am na lum la def loo xam ne ni métti na la, mais nag xamoo noo koy def ndax papa ji ni mu baaxee, yaay ji ni mu baaxee, nga ne daal naa ko muñ ngir papa ji ak yaay ji, ni ma mel ak ñoom, ni ñu jaxasoo, liñ ma defal ci teraanga, fi ñu ànd depuis ñu nekk ndaw, depuis nangami at ñun ñaar ñoo dëkk, kii daal rus naa ko yóbbu police wala ma toroxal ko ndax papa jeeg yaay ji ni ma mel ak ñoom. Loolu la ñuy tuddee xayaawa xasama, kersa goo xam ne ni yaa ngi rus nit ki, waaye li nga ko rusee du jëmm boppam, lu ngeen séq, lum la defal, fu ngeen jaar, mais nag dafa am lu leen lëkkale, fu ngeen bokkee, foo bokkeek moom ci genn anam, loolu moo tax nga rus ko. Mu joxe ci exemple gorowoo gu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gorowoo ak Aliyun bun Abi Talib. Aliyun bun Abi Talib dafa am lu ko daloon, dafa am feebar bu ko dal boo xam ne dafay génne ndox, am ndox muy génn ci moom. Mu bëgg a dem laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy àtteem, lu muy def, waaye kersa jàpp ko. Yonent bi goroom la, mooy denc doomam Fatima, am na kersa daal dem di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nga xam ne moo ko gaar di ngànt luy génnee ci moom. Dafa mu mujj yebal Miqdaad ibnu Aswad, Miqdaad ibnu la mujj yebal, moo dem laaj ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kat koo xam ne nii mas yu mooy génn ci moom, ndox muy génn ci moom, lan mooy àtteem? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko day raxas kanamam rek bu génnee ci moom te dem jàpp julli. Mu dem yeggee ko Aliyun bin Abi Talib. Aliyun mënoon na dem laaj ko Yonent bi direct, mais am na kersa di denc doomu Yonent bi lu mel noonu gaar ko, mu dem di ko laaj Yonent bi, mu dem di ko laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg tamit ci biir gorowo googu da nga gis koo xam ne mi ngi denc jigéen, yàlla dogal mu xëy amul dépense, te kat soxna si papaam millionnaire la, papa ji milliardaire la, man na yebal soxna si mu dem ci papa ji ñaan ko dépense, soxna si tàggu ko ngir dem defi ko, mu ne ko déedéet.
Déedéet, man wax dëgg fa Yàlla bëgguma daal sa papa xamal ma, bëgguma sa papa xamal ma, nañ muñ rek, bàyyil naa lijjanti naa taqale. Kersa gi ko jàpp ba mënula dem waxi baay ji li ko gaar, doom ji sax moom du moom mooy dem, mais doom ji mooy dem ñaani papa ji, munu ko wàcc. Lan moo tax? Mooy ñaan sama goro daal rus naa ko, ñaan sama goro rus naa ko, ñaan sama goro rus naa ko. Te bu dul woon ak goro moo dox seen diggante, daf ko xam ni rek ci koñ bi dencul doomam, mën na am problème dem diis ko ko, waaye gannaaw denc na doom ji, jaxasoo famille am na, mbokkoo am na, kersa jàpp na ko ba mënula bàyyi doom ji, mu dem naan sama jëkkër amul dépense, di ko ñaani baay ji wala mu koy ñaani yaay ji. Loolu tamit dafay am. Loolu la ñuy tuddee nag xayaa wa xachama, kersa goo xam ne li ko jur mooy jaxasoo goo jaxasoo nit, famille woo ngeen famille woo, relation bu ngeen am, mu dem ba nga rusee ko relation boobu noonu le, ba yu bari yoo xam ne nii mënoon na dox ci seen diggante, bu relation boobu noonu le amul woon, mënatu la dox ci seen diggante gannaaw bu relation boobu noonu le amee. Loolu la ñuy tuddee xayaa wa xachama. Waaw, am na lu ñuy tuddee xayaawu listixaar. Xayaawu listixaar, listixaar mooy xeebeel, kersa woo goo xam ni da nga rus, da nga am kersa ci am soxlay 1000 francs daal dem di ko diis Ablaye Mbeng daal rus naa ko. Bu doon sax junne la wala, waaye non, benn 500 francs wala 250 daal rus naa dem di ko ko diis. Am nga kersa dem diis ko daal loo xam ne amul benn solo, amul benn solo. Lu mel ni am nga xaritu procureur wala xaritu magistrat, toog bis rek ñu convoqué la police rek, nga naan ah convocation rek daal jarul, ma naan maa ngi woo kooku pour wax ko dañ maa convoqué, naa dem rek wuyu ci ba xam lan mooy xew. Te waxoon na la ne bul xeebati lépp lu jëm ci loolu, buñ la wooyee police rek woo ma, ak nu mu mënti toll bul xeeb. Waaye nga ne ah lii daal waaye convocation man xaw ma lan la, toog rek ñu indil ma convocation daal, ma dem di ko wax sama xaritu procureur bi wala magistrat bi daal, loolu xeeb naa ko. Am gis nga kersa moo la jàpp ba mënoo ko wax soxla bu tuutee ne convocation buñ la convoqué rek, waxuñ nañ lay téye, waxuñ dara, mais dañ la convoqué rek nga ne rus naa ko wax lu mel noonu. Loolu lañ tuddee xayaaw li si xaar. Lu mel noonu moo gaaroon yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Yonent Yàlla Muusa dafa wax ni inni la tu'ridu li alxaaja min addunya fastaxyi an as'alaka ya rabbi. Yonent Yàlla Muusa dafa wax ni léeg-léeg am soxla àdduna bu ma gaar, léeg-léeg am soxla àdduna bu ma gaar, waaye daal dama la koy rusa yegge yow suñ borom subhaanahu wa taala, dama la koy rusa yegge. Maanaam rus naa ñaan Yàlla loo xam ne lu tuuti la lum soxla, rus na koo ñaan Yàlla. Moom daal balaa dékk loxo Yàlla ngir ñaan ko, day fekk mu am soxla bu rëy, waaye soxla bu ndaw rus na koo ñaan Yàlla. Suñ borom ne ko yow Moussa bul ma rusa ñaan, ba ci xorom si ngay xoromee sa cin, ba ci buum gi ngay yeewee sa gàtt, bu dee sa soxla la ñaan ma ko. Xorom si ngay xoromee sa cin, buum gi ngay yeewee sa gàtt, boo ko soxlawoo ñaan ma ko, boo ko soxlawoo ñaan ma ko. Ci misaal mi ma la njëkk a jox, mi ngi mel ne biñ la convoqué ba nga dem, enquête bi yàgg, nga ñibbisi woo sa xaritu procureur wala magistrat bi expliqué ko ko, mu ne la waxoon naa la boo amatee yu mel noonu woo ma nga wax ma ko. Ba ci buñ la convoqué nga ne ko non loolu convocation, mu ne la même buñ la convoqué woo ma nga wax ma dañ laa convoqué, ndax loolu ngay xeeb mënoon a jur ñu jàllale la, te bu boobaa mbir yi mën na ëpp loxo. Kon problème yu mel noonu bu amatee bul ko xeeb, woo ma wax ma. Ok, yonent Yàlla Moussa tamit lu mel noonu, comme ñun nit ak morom ma fii ci àdduna, lu mel noonu la waxee suñ borom. Damay am soxla, Moussa wax yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam.
Damay am soxla mu yitteel ma lool, waaye soxla bi nag dama jàpp ne dafa ndaw. Njëgu almet laa bëgg, njëgu almet daal, naan yàlla may ma njëgu almet daal, loolu daal xeeb naa ko. Lu ma suukaree sa moom soow laa bëgg, yàlla may ma lu ma suukaree sa moom soow daal, xeeb naa ko. Suñ borom nag ne ko Muusa, soo amee soxla, soo amee soxla, bul xeeb soxla ba tee nga ñaan ma ko. Ñaan ma sa soxla donte xorom la soo bëgg a xoromee sa cin, ñaan ma ko donte buum la goo bëgg a yeewee sa gàtt, ñaan ma ko. Kon xayaawul istixaar mooy loolu, mooy kersa goo xam ne li la ko jural mooy lii daal xeeb nga ko, lii daal tuuti na daal ba ma wax ko nit, rus naa dem ci diw naan ko sa doom ji, sa doom ji moo xotti sama baasu oto bi, rus naa dem ci diw, ah loolu daal du dara, rus naa dem ci diw naan ko sa doom ji moo rëdd këriñ ci sama miiru kër gi, loolu daal du dara, rus naa dem ci diw naan ko sa doom ji bi ma rombee ci mbedd mi da doon football dóor ma bal bi, loolu daal rus naa ko. Loolu la ñuy tuddee xayaawul istixaar, mooy mbir mi daal tuuti na ci yow ba mënoo koo yeggee daal ka nga ko war a yeggi. Jàpp nga ne daal diw rëy na ci yow rëy gu toll nii, mënoo ko wax yu suufe yooyu, rus nga ko. Xeetu kersa la, xeetu kersa la, lu am solo la tamit nag, lu am solo la ci gennaanam. Waaw, am na koo xam ne jox na la benn cër bi, sëriñ nga, sëriñ nga, am na lu sa taalibe def, man nga dem ci commissaire bi wala nga dem ca procureur bi wala keneen ak keneen ñaan intervention, nga ne waa lii daal wax dëgg fa yàlla jomm naa daal, sama ñaari taalibe yu doon kenn ki xeex ak sama beneen moromu dëkkandoo, taalibe bi sama taalibe bi xeex ak dëkkandoom, gaañ na ko, dem nañ police daal, naa bàyyi daal yoon daal def la ca war, dem naan procureur bi sama taalibe ba buñ ko jàllale daal, loolu rus naa koo def, loolu daal rus naa koo def. Mu ngoog, loolu la ñuy tuddee xayaawul istixaar, mooy kersa goo xam ne nii li la ko jural mooy xeeb nga mbir mi tuuti na ci yow, am koo ko séqal ku rëy ci yow, ki nga ko séqal mu rëy ci yow, mënoo koo yeggee la tuuti ci yow, mënoo koo yeggee la tuuti ci yow. Sa dëkkandoo bi la, doomam am lum la def, doomam am lum def sa doom, nga daal sama dëkkandoo bi ñi ma séqee ak moom jàmm daal, dem di ko nettal lu mel ni mu mën a jur ñagas-ñagas suñ diggante, loolu laa duma ko def. Xayaawul istixaar, li daal du dara, naa ko réglé, doomam ji moo xaañ sama doom, mënumaa dem kon ci yoon naan dama ko fay, wala mënumaa dem ci yaay ji naan dama ko koy waxi, naa dem rek faj sama doom, du problème. Loolu tuuti ci yow ngir bañ seen diggante ñagas. Waaw, ngir bañ seen diggante ñagas. Beneen bi mooy xayaawul inaam. Xayaawul inaam mooy ci la ñuy jeexalee ci juróom-ñaari xeetu kersa yi. Mooy kersa goo xam ne li la ko jural mooy dangaa tooñ, dangaa tooñ, ñu mënoon laa duma far jéggal la, dangaa tooñ, ñu mënoon laa duma far jéggal la. Lu mel ne bu nit ki defee dara ba ñu yóbbu ko kaso, ñu xëy ne grâce présidentielle xawma lañ koy waxee la am, président bi moo ko jéggal, ñu dem def bind ne ko waaw signeel, bokk nga ci ñi président bi gracier pour nga war a génn ci kaso bi. Ah, bu génnee ci kaso bi noonu muy amee kersa def loo xam ne naka sudul noonu la, ñu tëj ko, xëy baal ko, xëy baal ko, noonu muy amee kersa, loolu la ñuy tuddee xayaawul inaam. Mooy def nga luñ la tëjee, xëy jéggal la, la nga waroon a tëdd tëddoo ko. Xam nga bu fekkoon tëdd nga at yi nga war a tëdd yépp, ñu xëy génnee la, boo génnee mën nga bañ a sëgg, mën nga bañ a rus kenn, la ma waroon tëdd tëdd naa ko, jeex na, génne nañu ma. Waaye nag kii li tax mënuñ koo baal wala amul lum rus, wala mu am lum rus, kon mooy lim waroon a tëdd tëddu ko, dafa xëy ñu jéggal ko. Loolu dana gaar jàmbeek suñ borom subhaanahu wa taala, dana dem ba jéggi siraat, Dana dem ba jéggi siraat, ñu won ko dossier am, ne ko lii ak lii ak lii ak lii yaa ko def. Mu nekk lu baree baree bari loo xam ne ni def na ko ci lu bon. Mu tiit ne Yàlla kon de safara laa jëm. Suñ borom subhaanahu wa taala ne ko maa la suturaaloon, wonu ma la ko bi nga ñëwee yomal xiyaamate ba bi ngay jéggi siraat wonu ma la ko. Kon noonu ma la suturaale woon ba wonu ma la ko boobu ba léegi, noonu laay wéyee sutura si, duma la ko wan, jéggal naa la, jéggal naa la. Mu gracier ko gannaaw boo xamee ne def na ay toj-toj yu baree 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 bari, Yàlla won ko toj-toj yépp mu gis ko, waaye nag mu ne ko jéggal naa la. Mu daal di okk ndong daal di dem. Loolu la ñuy tuddee kersa goo xam ne li la jàpp mooy da nga leboon nit ki 100 000 yoo ko mënta fay, mënoon la yóbbu police, xëy ñëw ne la 100 000 yi kat xaj na suñ diggante, toppatuma la ko, jéggal naa la ko. Nga ne ko waaye déet, waaye mu ne la aar noonu yow tamit loolu nag ëpp na suñ diggante, boo ko waxul kenn, kenn du ko yëg. Boo ko gungee bay dellu, kersa gi ngay kersawu ba ngeen di tàggatoo, loolu la ñuy tuddee xayaawu li na am. Mooy nit ki defal na la teraanga joo xam ne nii xamoo teraanga ji nu mu toll ci rëyaay, nga am kersa nag ngir siggi xool ko ngir teraanga jim la defal. Comme kii Yàlla jéggal yu bonam yu bari yi yépp, mu mënoon koo mbugal, Yàlla jéggal ko ko gannaaw bi mu ko ko wanee. Loolu mooy juróom-ñaari kersa yi nga xam ni, xeetu kersa yi nga xam ne moom la imaam Abil Qasim al Qushayri indi ne mooy juróom-ñaari kersa yi am. Xayaawul jinaaya mooy kersa goo xam ne tooñ wala ko yóbbee. Tooñ nga nit ki, def nga ko loo xam ne mënatoo siggi xool ko, comme li daloon aadama bi mu lekkee garab gi. Yàlla ne ko ndax danga ñuy daw? Mu ne ko dama laa rus ndax li ma la def. Xayaawu taqsiir mooy kersa goo xam ne gàttañ lu moo la ko yóbbee. Liñ la war a jox yépp ci jumtuwaayu liggéey jox nañ la ko, mais lañ la santoon defoo ci dara, nga gàttañ lu, nga am kersa ci gàttañ lu gi nga gàttañ lu lañ la santoon defoo ko. Kersaw goo xam ne màggal goo màggal ki nga màggal la, rëy na ci yow, sa patron la, sa sëriñ la, sa président la, sa nangam la, nga gis ko rek noonu muy rëyee ci yow, nga sëgg mënoo siggi xool ko, xeetu kersa la. Am xayaawal karam, kersa goo xam ne mbaaxa la ko yóbbee. Baax nga ba mënoo jànn nit ki, mënoo ko wax naka su dul noonu, mënoo ko wax jugal dem dama sonn, mënoo ko wax lii, xayaawul karam. Am na xayaaw goo xam ne kersa goo xam ne kersa fami woo la, fami woo da nga dem ba jaxasoog nit ki ci wàllu goro woo ak yu ni mel, dem ba yenn yi mënatula dox ci seen diggante ndax ni ngeen mel. Kersa goo xam ne ni kersa xeebeel la, mooy soxla bi daal tuuti na tuuti goo xam ne mënoo dem yeggee ko nit ngir mu fajal la ko, ndax ni soxla bi tuutee dem naan ko daal fajal ma, may ma lu ma jëndee ji xorom ak may ma lu ma jëndee ji kafeek yooyu daal tuuti na bu mënoo koo yeggee nit ki. Am kersa goo xam ne kersa teraanga la, dañ la defal teraanga joo xam ne mënoo koo fay, nga am kersa ci teraanga ji nga xam ne moom lañ la defal. Juróom-ñaari xeetu kersa yooyu noonu le moom la al imaam Abil Qasim al Qushayri indi ci risalaam ba. Incha allahu taala altine ak jàmm bu ñu dellusee danañ ñëwaat ci téereem bu am solo bi, ci li nga xam ne moom la ci indi ci wàllu kersa, ba keroog ñuy jeexal bind yim ci joxe moom Abil Qasim, ñu soog di jàll ca beneen boroom xam-xam ak leneen lu mu bind. Ñu déglu lii tuuti te ñëw ak yéen ci suukaru koor incha allahu taala gannaaw bi naafila gi ci ay minutes yu néew.
الفتوحات التي قد سطرت بدماء أجداد لنا أعلام، بدماء أجداد لنا أعلام. رمضان يا رمضان يا رمضان زانها إسلام. رمضان يا رمضان بدماء أجداد لنا أعلام.
Tabarakallah, bi dimaayi ajdaadin lana alaamu. Tey mbokk yi, sunu suukaru koor ki nu koy jox mooy Muhammad Abdul Aati al Buhayri ci téereem bu rëy bu am solo bi di al wasaayal mimbariya. Ci la ñuy joxe suukaru koor gannaaw biñ nga xamee ne biñ dooreeg léegi. Ki ñuy jox sunu suukaru koor mooy Imaaduddin al Amawi ci téereem bële di Xayaatul qulub fi kayfiyatil wusuli ilal mahbub. Gannaaw boo xamee ne jeexal nañu ci wasaayaam yooyu, ñu jël al wasaayal mimbariya min wasaaya rasul sallallahu alayhi wa sallam Muhammad Abdul Aati. Ci ñaareelu wasaayaam bi muy ndénkaane bi, mi ngi fay indi xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Abi Darda radiyallahu anhu moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróomi yëf a ngi nii yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi leen di indi ànd ak ngëm Yàlla da nga tàbbi aljana boo faatoo. Juróomi yëf yoo xam ne képp ku leen indi ànd ak ngëm Yàlla da nga tàbbi aljana boo faatoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man xaafada ala salawaati alxamsi ala wuduihinna wa rukuucihinna wa sujuudihinna wa mawaqitihinna wa saama ramadana wa xajja albayt in istataa ilayhi sabila wa ata zakata tayibatan biha nafsa wa adda al amaana. Qaalu ya aba darda wa ma adaau al amaana? Qaala al guslu min al janaaba. Rawahu Abu Daawud. Mu ni moom Abi Darda, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni juróomi yëf yi sàmmonte nga ak moom, boo faatoo da nga dugg aljana, bu fekkee ngëm Yàlla moo ko lal. Bu njëkk bi mooy képp koo xam ne sàmmonte nga ak julli yi juróom, sàmmonte nga ak julli yi juróom, di julli waxtu yi juróom, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, nga sàmmonte ak ñoom ànd ak di jàpp, respecté njàpp. Booy julli julli gi nga respecté rukon yi, rukon yi mat, sujjóot yi mat, ngay julli ca waxtu ya, bañ di leb di fay, waaye waxtu wu jot nga julli ca waxtu wa, bañ di ramaas. Li ñu naan ramaas mooy xëy rek julli tisbaar, tàkkusaan nga tulli, waaw, tisbaar gi nga wala tàkkusaan nga tulli, tisbaar nga tulli, tàkkusaan nga talone, waaw, timis gi nga kajji ba gee jot ngay ramaas, nga bañ a def loolu, waaye di julli ca waxtu wa. Bu weeru koor jotee nga bañ a lay di woor, di woor, bañ a lay. Su ma wooree damay miir rek, sama estomac bi day métteeg, di wut ay lay, waaye ngay woor di respecté koor. Waaw, ku woor moom boo sonnee rek miir, loolu du ngànt. Ku xiif tamit wax dëgg sa biir di métti, waaye su ma xiifee sama estomac bi day métti. Estomac moom wax dëgg mooy mbàq rek, ku xiif moom sa mbàq di métti. Yooyu yëpp ngir bëgg a ut lay ngir bañ a woor, waaye nga ñeme koor di woor, di woor. Boo amee alal nga aji màkk, nga aji màkk, bañ a am alal dem Bercy bàyyi fi màkk, dem Bercy bàyyi fi màkk. Da nga gis millionnaire boo xam ne Bercy heure bu wootee ma nga fa, waaye du aji màkk mukk, du aji màkk mukk, waaye moo dàq dem Bercy, dàq dem kaay bége. Fokkat bu woote Amérique ma nga fa, fokkat bu woote France ma nga fa, fu fokkat woote ci àdduna bi mu dagg bi dem fa, waaye aj màkk moom jomb na ko def. Oto bu seer bu nekk, marque bu nekk mu jënd ko, fu di yanke nekk mu paasal ko yóbbu ko hôtel, waaye aj màkk moom ba léegi booleegu ko ci programme am. Te yi woote woon jullit la, déedéet. Yonent bi wax na ne képp ku mën na ñëw ci néeg bi te ñëwu fi, na dee nekk yahud wala nasaraan. Aj màkka, yonent bi mu ne képp koo xam ne sàmmonteel nga ko tey joxe azaka, bañ koo joxe ànd ak énervé, mais nga joxe ko xol bu sedd guy, xam ne Yàlla moo la jox alal ji, moo la sas ne dee ci comp di jox ñi néewle, ngay joxe alal ji ngir Yàlla ànd ak teeyu bakkan. Bul jàpp ne dañ laa forcé, bul ko joxe di mer, bul ko joxe di sa xol bi tàng, waaye nga joxe ko xol bu sedd. Wa addal amaana, ngay joxe kóolute. Ñu laaj Aba Darda ne ko lan mooy kóolute gi, mu ne mooy sangu janaba. Nga respecté sangu janaba, nga respecté sangu janaba, mooy li ñaan sangu set. Boo àndeek sa borom kër, boo àndeek sa soxna ba noppi, nga sangu cangaayal farata, bañ a sangoo ndoxum kese wala ndoxuk saabu daal di génn dem.
Mais càngaayal farata dafa am yoon wuñ ko diglee noo koy defee ba mu mat. Bari na ko dem nag ba weex tàll ak béjjaaw te mosula sangu cangaayal farata gu baax, ndax xamul nuñ ko defee, jéemu ko sax mënu ko. Am na koo xam ne tubaabee moo ko yóbbee ay dem di jàpp ak yooyu, yooyu bu kiyee daal day dugg ci toilette bi, xëppoo ndox, jël saaboom, njàmpeem, sangu, génn dem. Mosula sangu cangaayal farata. Te lu dangereux la, lu garaaw la. Dëkkee takk sobe di jullit, dëkkee takk sobe. Bu dee jigéen la, bu gisee mbaax ba set war a sangu cangaayal farata, du ko sangu, mais day dugg ci wanag bi rek, xëppoo ndox, jël njàmpe mag saaboom, sangu, sol yéreem, dem. Tey woote woon ne jullit la. Bokk na ci addaul amaana, joxe kóolute, mooy ngay sangu janaaba. Muhammad Abdul Aati ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax lu dëggu la. Xadis boobu Abu Daawud moo ko solo, Abu Daawud moo ko solo. Mbokk, incha allah xadis boobu noonu la ay commentaire yu baree baree bari la ci Muhammad Abdul Aati joxe. Dañ leen a indil xadis bi noonu rek, waaye dinañ leen mos a indil commentaire yi incha allahu taala, yu ama am solo la ci jàngale ci biir xadis bi, yi ci génnee wane solo goo xam ne julli am na ko solo. Xadis bi tudd na woor, tudd na aj Màkka, tudd na azaka, tudd na sangu janaba, waaye dafa seppi ci biir yooyu bi mu njëkk a tudd muy julli. Mu détaillé nag julli, indi ci yu baree bari yu ama am solo yu jaam bi war a bàyyi. Ndax képp koo xam ne sàggane nga julli rek, lépp lislaam léegi tey nga sàggane ko. Ku sàggane julli, lépp lislaam léegi tey nga sàggane ko. Ba tax na loolu danañ ci indi lu yaatu incha allahu taala. Ñu déglu lii te ñëw ak yéen ci naafila gi gannaaw suukaru koor gi.
قد شمرت لحبيبنا أكمام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب.
Tabaarakallah, sahrul kitaabi tilawatun wa qiyaamu, sahru ramadan al mubarak. Naafila ak tey gi la ñuy joxe ak bu suba ak bu ginnaaw suba incha allah, ni ñu baaxoon di ko def àjjuma ju ne. Gannaaw du ñu dikk samedi bi ak dimanche bi, ñu indil leen naafila ñaari fan yooyu ba ju altine ja, ngir mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel ci naafila gi. Naafila guddik samedi gi mooy yendu àjjuma ba ngoon jot, ñu ne suba la samedi, guddik samedi gi ni naafila gi 8 rakkan lay doon, 8 rakkan lay doon, muy 8 rakkan. Defe naa moom la anglais yi naan eight, huit, eight, huit, 8. Eight rakkan lay doon, rakkan bu ne fatiha benn yoon, iza jaa nasrullahi ba mu jeex 7 yoon. Iza jaa nasrullahi ba mu jeex 7 yoon. Iza jaa nasrullahi wal fathu 7 yoon. Loolu mooy naafila tey gi. 8 rakkan muy 8 rakkan di eight rakkan, rakkan bu ne fatiha benn yoon, iza jaa nasrullahi ba mu jeex 7 yoon. 7 mooy 7, mooy 7, 7. Suñ mbokk anglais yi ñoom boo waxee 7 bokkuñ, boo waxee 7 bokkuñ. Waaw, nga ne leen 7 pour ñu bokk. Kon loolu mooy naafila guddik samedi ji, ñu yendu àjjuma ba ngoon jot guddik samedi, loolu mooy naafila gi. 8 rakkan, rakkan bu ne fatiha benn yoon, iza jaa nasrullahi ba mu jeex 7 yoon. Suba ci samedi ji, niki tey dugg nañ ci samedi ji. Bu nu yendoo woor ba ngoon jot, ñu ne suba la dimanche, ñu ne suba la dimanche, wala fi naan ko déebéer, bu ñu yendoo gaaw ba ngoon jot, déebéer dimanche, naafila gi 6 rakkan lay doon, muy 6 rakkan. 6 mooy 6 rakkan, rakkan bu ne fatiha benn yoon, iza jaa nasrullahi ba mu jeex 35 yoon. Ah, boobu nag anglais bi moom xam naa Ablaye dana ci jàpp 35, 35. Ah, sëñ Fata nan 5 35 35 la wax, 35. Ah, kon boog 35. Dégguma li nga wax de, dégguma li nga wax de. 35.
35. Kon boog 35, 35 mooy 35. Waaw, kon boog mi ngi noonu, 35 mooy 35, 35, 35. Loolu mooy naafila bu ñu yendoo suba ba wala tey ji samedi ji, bu ñu yendoo ba ngoon jot guddik dimanche. Loolu mooy naafila gi, juróom benn rakkan, rakkan bu ne fatiha benn yoon, iza jaa nasrullahi ba mu jeex 35 yoon, mooy 35. Ah waaw, defe mooy kon tiri la ak five rek mooy 35. Waaw, mooy tiri la ak five, 3 ak 5, 35 yoon ci qul huwallahu ahad bu ñu yendoo samedi ba ngoon jot guddik dimanche. Loolu mooy doon naafila gi. Dimanche bu nu yendoo ba ngoon jot guddik altine, dimanche bu nu yendoo ba ngoon jot guddik altine, naafila gi ñaari rakkan lay doon, ñaari rakkan lay doon. Ñaar mooy two, mooy deux, two rakkan, rakkan bu ne fatiha benn yoon, iza zulzilatil ardu zilzalaha ba mu jeex 10 yoon. 10 mooy 10, 10 yoon. Iza zulzilatil ardu ba mu jeex 10 yoon. Loolu mooy doon naafila bu ñu yendoo dimanche ba ngoon jot guddik altine, ñaari rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, iza zulzilatil ardu ba mu jeex 10 yoon. Iza zulzilatil ardu ba mu jeex 10 yoon. Loolu mooy doon naafila ak dimanche bu nu yendoo ba ngoon jot. Altine bu nu yendoo ba ngoon jot guddik talaata, altine bu nu yendoo ba ngoon jot guddik talaata, naafila gi juróom-ñaar wala way fukkeelu guddi beeg juróom-ñaar, naafila gi 10 rakkan lay doon, mooy 10 rakkan di 10 rakkan lay doon, rakkan bu ne fatiha benn yoon, ina anzalnaahu fi laylatil qadri ñaari yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex ñaari yoon, muy deux muy two, bu ci nekk ñaari yoon. Ina anzalnaahu fi laylatil qadri ak qul huwallahu ahad bu ci nekk ñaari yoon. Bu nu yendoo woor lundi, bu nu yendoo woor ba ngoon jot guddik mardi, altine bu nu yendoo woor ba ngoon jot guddik talaata, naafila gi 10 rakka lay doon, 10 rakka, 10 rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, ina anzalnaahu fi laylatil qadri ak qul huwallahu ahad bu ci nekk ñaari yoon. Incha allahu taala waxtaan wi ngeen di dégg ñu ci joxe naafila yi, da ngeen ko fekk ci www.seneweb.com ak it ci www.oustaz.net. Fu ngeen fa dem da ngeen mën a dégluwaat naafila yi guddi gu nekk, muy suba di tey di gannaaw suba yépp, incha allahu taala dana fa nekk ci nii nu ko joxe. Di ñaan Yàlla mu defal nu déggal topp, defal leen ko. Ñaan Yàlla mu nangul nu sunu koor, nangul leen seen koor, nangul nu sunu naafila, nangul leen seen naafila. Yàlla na Yàlla boole sunuy koor ca koor ya nga xam ne ñoo gën a sell ci koor yi. Yàlla ci Yàlla boole sunu koor. Li nekk ci weer wi ci ngëneel, ci barke, ci leer, ci yëkkatiku, Yàlla na Yàlla defal nu ko. Ña nga xam ne seen koor ci xiif ak mar lay yem, Yàlla bu ci Yàlla boole sunu koor. Ci kanam tuuti Cheikh Mouhamadul Fatah dana ñëw ànd ak yéen direct. Da daan ànd ak yéen fan yi weesu en différé, def naa lañ koy wax en différé, waaye tey nag en direct lay ànd ak yéen incha allahu taala. Mi ngi nii taxaw yor téeréem nekk ci biir studio bi. Kon tey tabaarakallahu direct lay doon ak Cheikh Mouhamadul Fatah. Bu leen toxal seen déglu. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.